Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare. Waaw, vidéo bi daal, xalaat bi ma ci am, nga xam ne gëstu yu leer laa ci gëstu, mooy kii di wan sëriñ bi téléphone bi, Mountakha Gueye la, doomi sëñ Abdou Samad Gueye, moom sëñ Bassirou Gueye. Sëriñ bee ko yaral boppam. Liggéey bu ko sëñ bi liggéeyloo ca pàkkam yële nag, moom la ko doon wan liggéey bi, coulage beeg fi liggéey bi toll. Waaye jegewut ak liñ naan photo sëñ Touba la koy wan ak ñenn ñi ci internet naan sëñ bi wax naak sëñ bi nee na photo bi léeg photo bi laa. Nit ñi nañuy bàyyi yi ñuy wax, te lu ñuy waxate ñu gëstu ko ba mu leer. Ñu jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Alxuraan di wax ne buñ la yëtee xabaar da nga koy leerlu ba mu leer, waaye indi la xabaar rek nga jël tasaare ci internet bi, ñu naan sëñ bi wax na ci photo bi waxut. Loolu mën naa indi ay yëf. Kii day yëngu ci wàllu architecte, di liggéey ci ay bâtiment di ko gañe. Sëñ bi doon ko liggéeyloo ab liggéey, moom lay wan sëñ bi fi liggéey bi toll. Waaw, jotewut ak dara nag coow li nga xam ne am na ci coowul photo bi. Loolu xañ na ñi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey te sëñ bi di leen liggéeyloo danañ ci mën a gëstu. Waaye jëmmi photo bi ak vidéo bi rek laa doon leeral ne fii la ci commencé ak lii la nii la demee. Muy xabaar bi gën a wér daal ne sëñ bi wanu ko woon photo sëñ Tuubaa moom.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.